Waaye man maa doon wax, bu ñu ma waxee ñu ne ma sa maam yëpp fa lañ leen suul, maa leen woon man su ma demee ba màgg, bu doon genn kër sax naa ko fa tabax. Loolu bi may nekk tout tànk doon naa ko xalaat. Maanaam loolu la Yàlla def nii tey. Fii ci bëgg lool nag. Ah, waxtaan wi nag dañuy bañ ndax fii dafa tàng, dañoo bëgg su ma jëlee parole nii, sëñ Abdou Gora Mbaye def topp ci benn introduction. Sëñ Abdou Lahad Ndoye dina jóg. Sëñ Abdou Lahad Ndoye rakk la ci xalif bi, dina jóg xamale histoire bi. Ni ma ko waxee léegi sax, moom moo koy gën a mën a leeral. Bu ñu paree ci moom, sëñ Mor Codou Ndoye mi nga xam ne moo yor liggéey bi fii ci Pire, ndax sëñ bi moom mu nga Touba, mu nga Gosaas, waaye liggéey bi fii ci Pire Mor Codou Ndoye moo ko jiite ak mbokk yépp nag. Du waa Ndoye rek, ndax foo koo xamante ni Sëriñ Touba moo fi jaaroon fii, liggéey bi moom mbaa na ngi ci, mbaye na ngi ci, mu ngi ci. Képp kuy taalibe, kenn du la bedd ci liggéey bi. Liggéey boo ñëwee ci nga bokk, yaa ko moom. Bu sëñ Mor Codou noppee, sëñ Balla Mbacke, docteur Balla Mbacke bu jëwriñ dina wax, dina ci jëkkati kàddu. Sëñ Abdou Gora Mbaye dina wax, damaa juum, Abdou Gora Mbaye moom fii lay war a waxee sax, ndeysaan, jërëjëf. Bu ko defee le maire sànni ci kàddu ak sëñ Bàcc Mbub, Masamba Mbub, Bàcc Mbub. Noonu lañ ko tëralee ndax dafa xaw a tàng. Bu ko defee nag, kenn ku ci nekk rek nga fas ci bis bi, ndax bis la boo xamante ni sëñ Touba teg na tànkam fii. Sëñ Touba ñëw na fii 1890, 5 at lañ ci teg ñu yóbbu ko ay limbaroo ni ngeen dégg. Fi ñu ko yóbbu foofu, man dem naa ba foofu, barab la bu doy waar, nga xam ne Sëriñ Touba booba, ndax booba amul mag ñoo, am na mag ñoo xam ne sax bëgguñu sëñ Touba seet si leen, ndax bu leen seet see tubaab bi da lay bund xataal. Waaye sunu maam moom ku amoon fit la, ku amoon fit la, ku ñeme woon la. Sëñ bi ñëw na ba fii mu saafonte ko moom, nee na woon sax moom tubaab bi rey ko sax moo ko gënal, waaye moom day ànd ak sëñ Touba. Noonu la defee moom. Kon boog ñu ngi leen di sant. Baye Talla, liggéey baa ngi noonu. Monsieur le maire, liggéey baa ngi noonu. Lépp xam ngeen ni mu demee rek. Amuñu doole, waaye Yàlla am na doole. Waaye lu ci waaye mën a def it, sa bopp nga ko defal. Lu ci waaye mën a naal, sa bopp nga ko naalal. Jërëjëf. Sëñ Abdou Lahad Ndoye